Ñaw peut-être que ça moom dafa nekk pour dagg wala pour safal, mais ça justement, parce que rek dañ dégg ci ndajam conseil des ministres bi mu jeexee, ñu ne dafa am une tournée économique, Ousmane Sonko ne na ko patriote yi dalal ci ni mu gën a rafetee. Mais li ñu gis démb mooy peut-être une silence total, parce que démb am na ko ma woo ci gi ci war ne ma fii t'as même l'impression que président teewul fii, même si que tournée économique moo ko tax a jóg, dem visite ay chantier, rencontrer ay nit, waxtaan ak ñoom justement ci par rapport naka lay développer li nga xam ne moo di Casamance. Mais ñu dégg mel ni Boucar Diouf jàpp ne mbir mi ab sabotage quand même daf ci am.
Waaw, xam naa yow mi wax waxu sëñ bi ñaw ne dagg. Waaw, yére ndima de bu ñu la ko joxee, bu fekkee dafa dem ci maître tailleur bi, c'est lui Ousmane, maître tailleur bi mën na tracé taw. Kii ñaw a ngi ñaw, mais dafa am ñoo xam ne Cheikh Bara Ndiaye bu taxawee fee, ñoom Yoro Ndiaye, ñoom Omar, ñoom Saawalf ak yooyu, gars yi dagg fi affaire yi war a jaar. Léegi gars yi ñoom yor puso bi ñaw. Loolu rek amul benn jafe-jafe. C'est du pareil. Dama doon wax ne boobu la gars yi Sandiogou, xam nga moom dafa yàgg moom ci ñi yor puso bi la, donte dem na ba benn instant sax mu jël ciseau bi ab diir, waaye jëlaat puso bi. Dama fekk gars yi doon wax naan saa yaa ngi nelaw nangam, di ko wax Sandiogou ak yooyu quoi. Ma ne leen celli mag du nelawam. Ma ne leen li Sandiogou di def wute wut ak li Cheikh Bara def, wute wut ak keneen ak keneen. Ñu nu nee na gis nga loolu, sant Yàlla la. Dafay wane ne Pastef parti la bu mat li mu doon, parti la bu am njiit lu ko mat. Donte nag man li Abdoulaye Wade waxoon ci politique laa gëm, muy une erreur politique c'est payé cash. Loolu moom mooy wax ci. Xam nga dafa am, man damay faral di listaxaar. Sama listaxaar nag jafewut. Sama listaxaar boole na ci, bokk na ci suñu artistes yi di génne, parce que artiste pour mu génne way que muy dib dumb dundu gis wala Youssou Ndour wala keneen ak keneen, xel la day jàngat société bi di wax. Mais rawat na ku mel ni Youssou Ndour. Mais dafa am benn artiste boo xam ne dafa wax lu xoromu, taasukat la, dane mi ngi ñaaw de, ñaaw na ba noppi te day gën a ñaaw, gën a ñaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, mi ngi ñaaw mooy mi ngi doon ñaaw, mooy bi Ousmane Sonko génnee daal di wax ne problème am na, am na loo xam ne da koy wax, wax na ko ak moom bi mu téyee saafaru mu jël cercle restreint. Loolu mooy mi ngi ñaaw, ñaaw na ba noppi. Mooy ànd ak loolu yëpp, gis nañ li Ousmane Sonko doon si biir, nga gis ko ci kanamam mu soppiku, nga xam ne kii béggut. Te Ousmane lan moo koy bégal? Mooy réew mi dox. Lan moo koy déggal? Réew mi dox. Te mooy fekk li ñu waxante woon ci parti bi, jël bale gi ak nangam. Histoire la, surtout fii président dem ak yooyu. Loolu sax mooy symbole bale gi. Te yaakaar naa fekk maa ngi toog fii moom, bale gi dana may wéy di ma gunge, ndax dafa am lu may fàttali. Loolu yëpp bi mu amee mooy mi ngi ñaaw, ñaaw na ba noppi. Mooy dañu toog ci, dañu tolloon ci état ba ñaaw na ba noppi. Muy après ci la Ousmane Sonko génn joxe date, wax ne dina wax le 8 nangam nangam. Simila ak saa rek Abdourahmane Diouf dem RTS, toujours RTS, encore RTS, taxaw wax fa loo xam ne daanaka tasaare. Kooku mooy xotti xotti boo xam ne, xam nga dafa am xotti, dafa am dagg ak xotti. Dagg boo xam ne bi ngay dagg pour defar la, waaye xotti boo xam ne bi ngay xotti pour lu ñaawal la dafa am. Abdourahmane Diouf taxaw ñaawal ko te Mimi Touré ak yooyu. Mais président ñëw appuyer bi ngay waxee le 8, le 8 bi ñu amlante, ñu gis ne dañu gis ne le 8 bi mu jàlle, parce que dafa wax ne y avait un besoin de clarification. Maintenant tout est clair. Lan moo clair? Mooy léegi li fi am mooy problème bu ñu mënta surmonter amu fi. Daal ne doonte kenn ku nekk nag mën ngaa jaar sa yoonu ci wàllu politique ci waxam, parce que kenn ku nekk da nga ko déglu. Xam nga déglu nit, maanaam déglu, maanaam kenn ku nekk mën nga am perception ci li nit ki di wax wala nga bañ ko wax. Am na koo xam ne mën na dégg ndey jëli lees waxut, parce que kilifa moom wees na fu muy tax, am na fu ñuy toll foo xam ne doo sax wax. Mais léegi loolu nag bi mu amee, gis nañu ne après le 8 lu am lu bari di am, waaye gisaat nañ après le 8 ci la lenn lu accéléré, waaye ñu gisaat suñu flair mel ni mi ngi dawaat, mi ngi doxaat di ñëw ci ñun. Te loolu mooy li gën. Léegi nag am na ñoo xam ne danañ na tekk, mais am na ñoo xam ne da ngeen leen may ñoom ñu continuer, parce que wax ji mooy bu dee lu soit bu amee du suñu ay bët yu rafet ak wala nangam, suñu doole moo tax. Dooley parti Pastef bu wane ne mooy formation politique boo xam ne président bu bëggee doole, bëgg wéeruwaay, doy na ko wéeruwaay. Maanaam ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk ca borom, parce que ànd bi ngay dem ñooñu ci loo leen woo ak lan la leen sénégalais yi xamal. Koo xam ne ki koy coordonné dañu ne dañ ko épinglé, ña cay dem lu ci ëpp yëpp, wax naa la ko fii keroog, am na ku ciy dem koo xam ne daanaka daa dooroon ay nit ba réer mër ci jamonoy Covid bi, jamonoy Macky Sall, ñu fexe jékki-jékki génne ko, te c'est ay plaignant am lañu lañ leen yoreel, waxuñ leen ne sax waa jaa ngi génn, ñu defal ko mettre ko sous condition judiciaire.
Biñ koy def, ñooñu demaat di waxaat di plainte, ñu ne ñuy leen di wax ne génn na réew mi wala nangam, ñu jékki-jékki rek Aatu feeñ. Fan la feeñe? Kër bàjjan. Yu mel noonu ak yu demee noonu, ñu xam ne li Youssou Ndour di wax, yoon wii nga jël baaxul, ku la koy digal dalay neex, yoon wi ci des moo gën, boo ci jaaree mucc, loo dajal daal di koy man. Waaw, léegi bu jógee, bu jaaroon jubali woon ci yoon wi mu jël nga xam ne baaxut, ki ko koy digal da koy nax. Ñun ñu fexe ba arrivé jusqu'à, voilà, ñun ñu fexe ba arrivé jusqu'à wan ko, moo xam ko muy Cheikh Bara Ndiaye wala muy keneen wala muy keneen wala muy keneen ak keneen, ñu wan ko ne ko yoon wii mooy yoon wi baax. Mu di ñu jël si ba commencé xel di dal, xel day gën a dal. Donte nag am na saa wolof moo xam ne moom bu président ñëwaat, maanaam bu Jomaay ñëwaatoon, bu may wax président mooy ci parti bi la, moo tax may utiliser baatu Jomaay, ñëwaatoon mokk def li ko war. Xam nga Jomaay moom mënta fay patriote yi, loolu mooy dëgg. Sëñ Abdou Lahad dafa wax Senghor ne ko, maanaam bu la Sénégalais yi fekk Senghor mu ne ko bu ñu la santee fukki, bu ñu la santee benn nit war nga leen a sant fukk. Ndax ku fekk li ñëpp kii ñu jox la ko, yow yaa leen war a sant. Mais rawatina parti bu mel ni Pastef, nga xam ne Sénégalais yi dañ ko sas, seen njiit wala di ko waat daal lay sasaat, wax ne affaire bi warta yem ci kenn, un passeur la mbir mi soxla wala nangam nangam. Boo demee ci meeting collectif bi, la mu fa waxoon mooy fal nit ba pare bàyyi ko muy def lu ko neex dafa jeex. Dañu lay fal topp sa ginnaaw, soo naree juum ñu jàpp sa nopp. Maa ngi dégg sax Moustapha Diakhaté di ko wax naan ku mel ni président nga koy waxal, pourtant bi Sonko di wax ak kooku candidat bi la doon waxal. Ak loo mën a wax, même bu dee président sax, président suñu kilifa la. Suñu bàyyi sax bu nekkee ci kër gi bu juumee dañuy ñëw ne ko da nga juum. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk di am. Kon man dama jàpp li am nii yëpp, Bamba, ngëneel la. Ba pare muy njiit loo xam ne njiit luy déglu askanam, loolu lu baax a baax a baax la, du lu bon. Gis nga fii bi ñuy wax ay affaire ay république à terre, bu ñu bëggee def ay comme ay citoyen, comme ay français yoo xam ne France bokkut ak ñun histoire, France bokkul ak Amérique histoire. Amérique laïcité moo fa am comme ni mu amee France, mais Amérique laïcité am Yàlla bokk na, in God we trust, xaw ma nu ngeen koy waxeeti, Yàlla bokk na. Dañuy waat ci Bible, dañuy waat ci Torah, dañuy waat ci kaamil bu fekkee ne jullit la wala nangam nangam. Ñun Sénégal gi bu ñu ñëwee, koo xam ne dafa xëy nee na dafa am problème ak diine ba wax ne diine bokkatut ndax dañ ñu doon complot wala nangam nangam, dindi leen sànni fële. Ak réew moo xam ne diine ko lal, ngoro ko lal, joma ko lal, xaraña ko lal ak yooyu yëpp, kon ñun waruñoo bokk nu ñuy doxee. Léegi nag bu amee ay doomi cinquième république française ñu mel ni ay Moustapha Diakhaté ñooñu nga xam ne tey lépp lu tubaab bi kii daanaka ñoom loolu lañ topp, la ca gën a bon sax lañ topp. Ñooñu ñoo ñuy wan naan ñu ku mel ni Latif Coulibaly, la république est à terre wala nangam nangam, wala boo demee ba jàpp ne kii amu dootoo amu dalug wala woyofu dellu si waat. Xam nga Wàdd tey ak loo ko mën a wax ak lu mën a def def sénégalais yi wala luñ ko bañ bañ bañ, xam nañu ne saa yu mosaana am Sénégal dara am ak yooyu day reculer. Te pourtant pour politicien bu taxaw fii ci Sénégal fii, damay wax ne ñaar ngay mën a wax ci wàllu fit ak yooyu nga xam ne ñii dañu am fit, amuñ lenn lu ñuy ragal. Da nga naan Ablaye Wade la, Ousmane Sonko la. Te Ablaye Wade daan na am fii mook sénégalais yi mu reculer delluwaat. Kon bu ñu amee président bu mel ni président Diomaye mu mën a dem ba jub foo xam ne baaxut wala gënut, ay nit mën a wax, ñi koy wax ñëpp ñu ko yéene lañ. Xam nga tey boo jëloon tey ku mel ni Cheikh Bara, maanaam Diomaye moo doon buntam ci Pastef, Diomaye doon xaritam. Boo jëlee man même Saa Wolof, man la même chose moo am, wax naa ko waxati ko. Kon bu ñu demee bay kii ñi ko gën a bëgg, xam nga tey boo amee déception, tey boo xoolee ku mel ni Sonko, dama naan nit mu ngi mel ni yow nga bàyyi sa kër sa soxna, yaa ngi ko bàyyi kër ga nii, Yàlla nattu la sa benn doom nekk fa di déconner. Ma joxe ko exemple boobu, moom buy déconner mënalu ko dara, dema dem ba mënalu ko dara, woo sa rakk ji fa nekk wala sa benn xarit bu nekk ci koñ bi ne ko kii mënuma ci moom dara, mi ngi def nangam ak nangam, kooku ñëw di ko corriger. Pourtant yenn saa yi ni mu koy corriger ba ko jubbanti, jubbanti na dem ba sax ba xolu yaay ji mujj sot sax ba muy meree ki ko kii. Maanaam Sonko ak Jomaay, da ngay gis Sonko dafa bëgg Jomaay. Maanaam ñëw na wax nañu li ko jotalee, man ci sama lecture bi ma ci am mooy ñëw nañu askan wépp wóolu ko jox ko bale gi, mu jël bale gi aj ko ci kaw def ko meuble. Waa ji ñëw ne ko ajjil bale gi, baleel li nga war a bale, du ma sa moroom, man sa kilifa laa wala nangam la. Au lieu sax mu bale, mais mu jël bale gi téye ko nii, uti ko bëgg koo dóor bale gi. Waa ji ne man yéen kat ñoo àndoon, waa jaag may dóor bale gi. Gaa yi ñëw ne ko doo ko fi dóore, wanaat ko lu wex xat. Léegi mu tegaat bale gi kiiw ko. Pour man noonu la mbir mi déparé, te noonu la, te loolu yëpp jàmm la. Xam nga tey Pastef ñun Sénégal rek, ñun waruñu tuuti bët di xool Sénégal rek wala da man ñun Afrique moo ñuy xaar pour ñu defal ko. Te même problème bi am nii sax, man damay gis ne daf ñu gën a jegeele ak Afrique, surtout li nga xam ne moo ci am tey, panafricanisme bi ñuy woote, nga xam ne dem nañ ba Afrique respecté Sonko, mais dafa dem a dem ba wàllu ko àdduna bi tey fu ñu jaar respecté bi. Lu tax? Parce que taxawaayu kilifa gi ñu am, kilifa googu boo ko amee, xam nga président Diomaye dafa waxoon journaliste yi ne leen koo xam ne da nga ko wut 10 at pour bëgg ko fal, mënoo ko fal. Yàlla dogal moom mu joxoñ la ñu fal la. Ma campagnal ko 10 at, mënuma koo fal, moom mu fal ma ci 10 fan. Nee na nga am ko koo xam ne nii sa xarit boo xam ne nii ragalu la te dalay wax dëgg, nga am ko comme premier ministre, doo ko jàpp ak sa fukki loxo. Fukki loxoom yooyu mu waxoon ne moom la ñuy jàppe, ah, buñ jékki-jékkee gis ne daf ko cof, ah, moo tax gars yi mer li ñuy mer. Mais ñun ak yéen, jàpp naa ne Bamba, ñun ñoo bokk benn xalaat. Mooy ñii nu mu tëddee xotti xotti, lu ma wax sax xotti, ñiy dagg laay wax ak ñiy ñëw, dañuy dagg pour mu jub. Léegi ñiy ñëw mën a jaarale puso bi mu ñëw. Bu ko defee rek, boo paree da nga am près du corps bu rafet. Loolu la rek.
Ñu delluwaat si ñuy ñëw, peut-être ñoom dañuy continuer.